Yaram ndax Coupe du monde bi, sénégalais yi moom wiccax nañ ci seen loxo, mais yaakaar naa mi ngi daw ba léegi de.
Waaw, mi ngi daw ba léegi, Chérif. Ginnaaw bu huitième finale yi jeexee, dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne moom mooy les quarts de finale et que ñu démb, comme ni ñu ko waxee, pays organisateurs yëpp daanaka toog nañu et que ñu gis ni que ci fi ñu jëm ni européens yi daanaka ñoom ñoo ci ëpp.
Ñoom ñoo ci ëpp. Ñu wax kon ni ginnaaw huitième de finale yu neex te bëri émotion yoo xam ne jàll dinañu ko romb, jamono ji nag ñu ngi toll ci quart de finale yi nga xamante ni mën nañu wax ne kàngam yi daanaka ñoo des ci course bi. Dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Ndour.
Coupe du monde bi mu ngi wëyandi ak affiche quart de finale bi. Gannaaw bi ñu dépassé état bu huitième de finale yi, ñuy waajal li nga xam ne moo nekk quart de finale yi ak affiche yu gën a mag. Ñu di ko dooree ak Maroc bu Achraf Hakimi ak Brahim Diaz mi nar a janook ak France bu Kylian Mbappé, Ousmane Dembélé, tey ci alxames gi bu 20h jotee. Waaye nag ëllëg ci àjjuma ji, 10 fan ci weeru juillet bi, Espagne bu Lamine Yamal nar a défier Belgique bu Kevin De Bruyne bu 21h jotee fële ca SoFi Stadium bu Los Angeles. Mu nar a nekk duel bu intense ci ñaari équipe yu mag. Samedi 11 ci weeru juillet bi bu 23h jotee, Norvège bu Erling Haaland, bu Alexandre Sorloth ak Martin Odegaard moom nar a daje Angleterre bu Harry Kane fële ca Hard Rock Stadium bu Miami. Waaye nag affiche bu quart de finale bu ñuy xaarandi bu gën a mag bokk na ci Suisse bu Manuel Akanji nar a daje ak Argentine bu Lionel Messi ci samedi bi jàpp dimanche 3h du matin fële ca Arrowhead Stadium. Bu loolu weesoo, ñeent équipe yi nga xam ne ñoo nar a décrocher seen ticket pour demi-finale yi, ñu nar ko amal talaata 14 jàpp àllarba 15 ci weeru juillet bi.
Jërëjëf soxna Fatou Bintou Ndour, ñu ngi lay jaajëfal. Donc France Maroc tey jii ci guddi bu 20h jotee. 8h40 minutes, soxna Ndeye Khady, dañuy jàll ci li nga xamante ni moom la yéenekaay yi xëyee tey, te di ci njëkkee yéenekaay bi di Walf Quotidien.
Waaw, Walf Quotidien la ñu koy tàmbalee. Moom nag ci xëtam bu njëkk daal dina rek wax ci lu jëm ci wàllu fayuk li nga xam ne moom moo di dette intérieure bi. Daal dina nag wax ni pression maximale sur l'État. Baidy Agne di patron bu CNP daal dina rek wax ni li nga xam te ne moo di dette intérieure bi dañu ko war a fay d'abord. Ci biir xët yi tamit ñi ngi gis ci kaw ne kii di président Macky Sall ñu ngi koy annoncé ci Ndakaaru. Loolu ginnaaw bi nga xamee ni nag mi ngi nekk ci campagne am ñeel poste secrétaire général bu rek poste secrétaire général bu ONU. Ñu daal di gis ba léegi rek ci lu jëm ci wàllu premier tour du bac itam, wax nañ ci ak taux bu 26,45 % boo xamante ni daal dinañu ko am ci ay xale yoo xam ne daal dinañu kon jàll li nga xam ne moo di bac bi.
Premier tour 26,45 % taxu koo bari noonu de.
Taxu koo bëri noonu, waaye nag yàgg na ay at a ngi nii mënuñoo franchir benn barre bi. Mu nekk kon mbir boo xamante ni saa su ne dañu koy wax li nga xam ne moo jëm ci wàllu njàng mi ak encadrement ya nga xamante ni dafa daal di sooxe bu baax ci réew mi, te crise la, crise boo xamante ni kenn waru ko soofantal.
Tout à fait. Ñu jàll ci yéenekaay bi di Enquête, ñëwaat ci coowal ceeb bi biñ doon waxtaane léegi ak Mamadou Dieng. Production, importation, compétitivité, le casse-tête du riz local. Coowal riz local nekk na loo xamante ni jaaxal na daal askan wi, te loolu nag jigéen ñi moom xam naa ne am nañ ci part de responsabilité, parce que boo leen waxee ñu ne noo togg ko dafa metti.
Ah waaw, togg ko dafa metti parce que li koy waral dafay bëri. Gis nga Chérif, riz local bu ñu bay léegi, góob ko, def ca lañ ca war a def, mu dugg ci biir ménage yi, du am problème. Mais li tax ñu bëri bëgguñu ceebu mbay moo di ne yenn saay ceeb bi dafay tawte. Maanaam stockage bi dafay des ba tax na ceeb bi bu tawtee ba mel ni lu xooju noonu, su yegsee si yow ànd ak yeneen impureté yi, du jafe nga togg ko. Te tamit lu baax, maanaam ni mu baaxee ci wér-gu-yaram, dootoo ko ci am. Ndax di nga ci yokk ay dëwlin nag, yokk ay yëf ba mu dootul mujjee sain. Ñu bëri nag dañu koy daw parce que Dañ naan jënd parfumé moo gën a moins cher kon ci bu boobaa.
Te jafe-jafe bi sax xëy na mooy problème stockage.
Waaw, stockage bi surtout, stockage bi surtout, parce que taw bi bu ko fa fekkee te bâché wuñu ko ni ñu ko war a defee, teguñu ko fi ñu ko war a teg, mën na dem ba tawte, ceeb bi tooy. Jant bi ñëwaat dalaat ci kawam, saakuy xotteeku, ceeb bi tuuru, ñu jëlaat di reconditionné waat. Lu nu mel day indi parfois ceeb bu tilim, daanaka ceeb bu nëb ngay jot.
Oui, ba tey les producteurs ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy bay, ñoom ñi ngi ñaawlu concurrence bi nga xamante ni li ko faussé mooy subvention yi ñu def ci riz importé bi. Ñuy fàttali ni tey jii ci le quotidien Le Soleil mi ñu xamal ni ministère du Commerce jël na dogal daal di aj wala ajandi lu toll ci un mois importation de riz fii ci Sénégal.
Waaw, loolu bu ñu ko defee, Chérif, dafay yombal mbir yi, parce que dina tax ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ceeb fii nii, du nawet ba mën na ko faa bañ a fekk bu fekkee ni jënd nañ ko, parce que liy waral ceeb bi des tamit seen loxo moom moo di ne bu ñu ko conditionné ba war ko jaay ci anam bu gën a mucc ayib, du ñu ko mën a jaay, ndaxte ceeb bi dugg si biir réew mi dafa bëri. Il faut tamit ñu réconcilier waat esprit sénégalais ak li nga xam te ne moo di ceebu mbay mi, ba tax ñi nga xam ne ñoo di producteurs yi ak importateurs yi gën a gestu xeetu ceeb boobu, di ci mën di dem di investir sans ànd ak tiit ci ne ndax dinañ ko jënd wala duñu ko jënd.
Ba tey ci yéenekaay bi di Enquête, ñu ngi am tamit à la une mbirum Jérôme Bandiaky, ndax xam ngeen ni démb le procès bi doon am, le parquet nag requiert, le parquet mi ngi sàkk ñu daan ko 5 atu kaso.
5 atu kaso kon la ñu daal di sàkk ñu daan ko moom mi nga xamante ni ñu ngi koy woowee sax le sniper. Ci noonee itam gis nañ ni ki nga xam ne moom moo di rek Sakorika, moom itam ñu daan ko 3 ati kaso. Kon muy mbir moo xam ni dañu koy topp.
Ñu jàll ci yéenekaay bii di Les Échos, moom mi ngi ñëw ci mbirum Assemblée nationale, ndax xam ngeen ni am na ministre yu bari yu nga xamante ni nekkoon nañ ci gouvernement bi ñu génn, ñoom dañ leen fal fële ca direction de cabinet bu président de l'Assemblée nationale. Moo tax yéenekaay bi di wax que ni Ousmane Sonko case une dizaine d'anciens ministres dans son cabinet, ñoom ñëpp ñu daal leen di fal ay conseillers spéciaux. Ci yéenekaay bi di Les Échos ba tey, ñu ngi ci wax, soxna Ndeye Khady, wàllu mondial bi, ndax nee nañu c'est l'heure du grand déballage, maanaam waxtu laal boo xamante ni ñëpp ngi yebbeeku.
Dañuy jëfaru, loolu nañ ko mën a tuddee. Ku ci nekk yaa ngi bëgg a setal sa der, parce que nag tuuma yi dafa diisoon, Chérif, ci wàllu bu ci ne tàmbalee ko ci ki nga xam ne moo yore togg gi ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy rek fédéraux yi. Ku ci nekk bëgg nga jénn setal sa der ca na nga demee ak taxawaay bi nga xamante ni amoon nga ko foofee ci fi nga xam ne moo di ca États-Unis ak Canada.
Beneen xibaar bu ñu gis tamit ci yéenekaay bi di Les Échos mooy mbirum ñaari borom ñaari tur yi. Doudou Lamine Dieng moom weddina ba mu set. Mbirum procès tamit Jérôme Bandiaky fekk nañ ko tamit ci journal bii di Les Échos. Malgré tout le tintamarre ak coow li loolu ànd yépp, démb ci procès bi am na mbir yoo xamante ni waxuñu ko fa, soxna Ndeye Khady.
Waaw, am na fa ay mbir yoo xamante ni waxuñu ko fa, parce que Jérôme Bandiaky moom daal dina rek wax ni moom daal di daal liñ koy toppee daal di ko def. Te itam Ndiaga Diop nekk témoin X ci mbir mi, moom daal dina jibali kàddu ci noonee. Kon le parquet bi daal di rek sàkku ñu daal di daan kon kii di Jérôme Bandiaky lu toll ci 5 ati kaso, comme niñ ko waxee sànq.
Yéen kaay bi di ñu wax ni li gën ak li coow li di bari yëpp, mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou, kenn tuddu leen ci acte d'accusation bi, ndax ñaar ñooñu, fàttali leen, ay gendarme la ñu nga xamante ni dañu ñàkkoon seen bakkan ci anam yu leerul ba fi ñuy wax nii. Wàllu tàggat yaram, Cheikhou Kouyaté moom itam mi ngi à la une du journal Les Échos.
Waaw, moom nag daal dina rek wax ne ku bëgg a des na nga des, ku bëgg a dem na nga dem. Loolu nag ginnaaw bi nga xamee ni.